Di mag ci ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Kora. Mamadou Kora nag bokk ci 18 Sénégalais yi nga xamante ni jamono bi ñu ci loxoy yoon foofu nga xamante ni moom mooy diwaanu Maroc. Momar, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Di sant Yàlla bu baax, julli si yonante bi. Di màggal weeru koor gi, ñu dugg si jàmm, génn si jàmm, si barki Seydina Muhammad. Weeru koor gi, Yàlla nañ ko gën a fekkee si atum yu baree bari bari, muy atum naataange. Yàlla ibbil ñu si xewal, defal ñu si ay xewal, may ñu fan wu gudd. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi, Yàlla may leen weer si barke weeru koor gi bañ dellu seen kër. Ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, ñu ñaan Yàlla si barke weeru koor gi ba ñu delluwaat seen njaboot. Ñi tawat yëpp ak foo mën a nekk si àdduna, Yàlla defal la jàmm, may la jàmm. Di ñaanal suma yaay, Yàlla ko Yàlla jéggal te xaare ko àjjana. Di ñaanal mbooloo mi jullit yëpp, Yàlla xaare àjjana te jéggal leen si barki weeru koor gi, barki Seydina Muhammad.
Incha Allah. Momar, yow yaa Kora yéen bokk ndey ak baay, ngeen dëkk ci kër gi, nga nekk di tëggal ASC Lébu, ngeen dëkk ci goxu Lébu. Lébu ak yéen am benn histoire, maanaam bu ñu nee Lébu gi mënuñ ci génnee famille Masu Mbasu Ngom, suñu maam. Tey ñaata ban année ngeen commencé di dugg ci équipe nationale, di ànd ak équipe nationale?
Waaw, loolu boo ma si laajee naa si wax, parce que lébu gi mën naa ne Caire 92 ñoom ñoo njëkkoon yor fii douzième gaynde. Lébu gi booba suñuy mag, sama grand frère ñoom jàppali ak ñoom grand Ari ak ñoom grand Youssou Ndiaye, grand Danguy la ak grand prince bi nga xam ne génn na àdduna. Lébu gi yàgg nañ ànd ak équipe nationale. Du bii rek, Caire 92 mooy bi ñu organisé fii Coupe d'Afrique. Si la lébu gi ñoom ñoo ñëkkoon yor douzième gaynde. Waaye biñ demee ba si biir benn instant, xam nga rek doomu aadama moom ñàkk gëm-gëm wala toppoo affaire bi daal, ah, ba ñu dem ba mu rëcc suñu loxo, ah, mu amaat beneen douzième gaynde. Loolu di dox, ñu koy doxal ba ñooñ tey douzième gaynde bii gën a fës nag mooy bu président Issa Laye, boobu moo gën a fës. Waaye douzième gaynde moom mën naa ne man si li ma gis-gis boobu waa Tëngéej ñoo ko njëkkoon gérer, muy waa Jokkul ak waa Dangu, muy waa Tëngéej daal. Booba sama grand frère ñoo daan dem tëggi, di jóge fii di dem Léopold Sédar Senghor, dem di répété ji, di joxe ji ay cours, di pare match ci équipe nationale, waaw.
Momar, yow bokk nga ci supporters yi équipe nationale bu Sénégal demoon fi nga xamante ni moom mooy Maroc. Foofu avant coow li di am ba ni ñuy demee final bi, nekkin ba foofu nan la meloon?
Waaw, nekkin bi wax dëgg Yàlla, ñun ñi demoon ñëpp, ah, bu dee dëgg rek, dem nañ Maroc ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm. Man ak samay rak ak samay ak waa Dangu yëpp, ah, bu dee dëgg rek a tax may wax ak kurus yi ma yor nii, ah, man de gisuma fa woon jafe-jafe avant final bi. Wax dëgg Yàlla, amuñu, lekk nañ, naan nañ, sangu nañ fa, maanaam nekkin bu rafet ci hôtel bi, ndax nit Yàlla dëgg la bëgg. Lekk nañ fa, naan, di doxi ci jàmm ak salaam, di bokk ak naari hôtel bi ak Ale Casa ak douzième gaynde. Boo fa ñëwee doo xam sax ñi fa luye ak ñi fa luye, ndax hôtel bi dafa ngandax. Bañ nañ ko ñun bi ñu ñëwee sax, boo amee xaritu étranger bu lay seet si foofu sax, waa hôtel bi si boppam ñooy njëkk a bañ ne Sénégalais rek a fi nekk. Mais après dañuy dem ba comprendre. Man bi ma fa amee ay xarit, après bu ñëwee dañuy ñëw, sama xarit bu ñu may seet ne duñ dugg, parce que kon dañoo loger foofu te Sénégalais yi ñoo fa ne. Ah, ñu ne kuy ñëw di ñu seetaan na yem si biti. Mais après dem nañ ba affaire bi jaxasoo, ba ñun kuy ñëw di ñu seet sax dañuy nekk ak yow. Dañ daan nekk foofu si hôtel bi, dafa am foofu boîte. Saa yi Sénégal footballé ba pare, yi ñu tëgg soirée sénégalaise, ñëpp ñëw, ñu kaf, ñu ree. Mooy li may firndeel rek. Man moom wax dëgg Yàlla, bi ma nekkee foofu am naa fay xaritu naar yu baax.
Ay Marocain, Souleymane Agoumi ak Rayal Agoumi ak Rémi Agoumi. Ndax léegi rek biñ ma message, defe naa ne yaa lire message bi, ma ne la liiral ma kii lu mu wax. Ba ñaa ko moom su ma oowee sax, sam papa laa koy jox mu wax ak sam pap. Moom nee na football boolewuñu, te football du ñu mus a boole, te moom fexe na ba bokk na suñu famille. Te ñoom nee na ñoom ñoo sant Ngom, ñun ñu sant Agoumi. Loolu yëpp te gis nga ko ci téléphone bi. Bi ma message sànq, dama ko doon woo pour wax ak moom pour mu dem si Kora pour jox Kora xaalis. Waaw, parce que démb loolu laa ko wax bi ma ne ko dañ téye Kora un an, mu ne ye mu jooy, mu fëgg yaay ji ne ko yaay Kora arrêté nañ. Mais noonu si lañ jël seen oto. Tanger ak Rabat sori na, mais dafa ne tey bu wàccee dina dem Rabat pour seeti Kora, parce que bu demee foofu dina am ñu mu fay fekk pour mu ñu mën a jox Kora ay moyen, waaw.
Comme yaa ngi ko jusque là c'était bon, maanaam yéen famille bi, en tout cas famille Ngom, yéen 11 personnes yéen ñi demoon, Kora rek moom moo ci des, moom la ñu téye foofu pour le moment, ñaan Yàlla mu ñibbisi ak jàmm. Léegi bi ñu ñëwee ba ci final bi, jàppante bi, yaa ngi fa woon, yaa ngi woon ci xeex bi quoi laa mën a wax. Yaa ngi woon ci xeex bi.
Waaw, jàppante bi, ñun juguñu pour jàppante, ndax nit doo uti yaakaar, nit doo uti ndam di jiital xeex, mënul nekk. Booy uti ndam da ngay jiital Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal nekkuñu fa woon nekkin boo xam ni ku ne mën na wax ne dañ fa doon def lu ñaaw. Déedéet, barke Seydina Mouhamed, football nañ Tanger match yëpp ba niñ qualifié, no problème. Bañ nañ ko match yi bu tasee sax dañuy yóbbaale ay mbuusu toile, ñun ñooy nettoyer stade bi. 12e Gaynde ale Casa, ku nekk fi nga taxaw sa place, soo paree bagage yëpp, mbuus yeeg biteel yi naar yi nga xam ne ñi doon seetaan si sax yi ñu doon lekkee, ñun ñoo koy for, parce que teraanga lañ xam ñun, si loolu la ñu yare. Ñooy nettoyer stade bi ba Maroc yi ñëpp kontaan si. Ñu def koy vidéo, gis ñuy nettoyer stade bi nii, jël mbalit yi bu ñu génnee def ko si poubelle yi. Ñu xam ne ah, dëkku jàmbur lañ ñëw, même lu ñu fi mën a def war nañ fi mën a rafetal ba nuy ñibbisee.
Déjà bala ñoo ñëw ci xeex bi, ñu ñëw ci dugg si bi, xam nga billet yi daanaka ñoom tuuti lañ leen bàyyi loon, c'est parce que fàtte nañu nombre, mais bariwuñu woon. Jafe-jafe bi ngeen doon am pour dugg si stade pour final bi, amoon ngeen fay jafe-jafe aussi?
Non, ñun moom ñi ñun supporters yi bi ñu dem stade moom, wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème, parce que état moo ñu yóbbu. Ñun dañuy am billet moom. Avant match yi la suñuy billet di ñëw. Su sa saa yi ñu war a xëy football Sénégal, suñuy ticket si guddi gi lay ñëw. Supporter bu ne ASC Lébu gi, buñ leen joxee seen nombre de ticket, man chef tambour major dañ may jox samay 11 ticket, ma jox ko Kora sama rak. Kora ma ne ko séddale, ku nekk mu fëgg sa néeg, jox la sa ticket nga def sa poche. Bu nu ñëwee stade, bañ nañ ko ñun, bu nu ñëwee ñun ñooy njëkk a dugg. Bu nu ñëwee Ale Casa, 12e Gaynde Lébu gi, dañ ñuy utal yoon boo xam ne ñun day ñëw jàll direct, du am benn problème. Suñu ñëwee dañuy wane suñuy ticket, dox wër stade bi, duggee beneen porte, ñu dugg yéeg. Bu ñu yéegee installé suñuy sabar toog. Loolu dëgg Yàlla, non, loolu moom amuñ fa benn tardement.
Léegi bi ñu demee Sénégal commencé match bi di daw di daw, ngeen di supporter, ñoom xëy na ñoo leen fa ëpp, mais yéen doon wane seen bopp. Ñu dem ba ci biir, ñu dem premier mi-temps jeex, ñu dem ba deuxième mi-temps, match bi commencé am benn basculé wu quoi, c'est-à-dire que ñun ñu dugal bii, arbitre tiré faute foofu. Ndax foofu amoon na ay coow, ay comme yenn kàddu yu ñaaw yi naar yi doon wax wala?
Maroc moom, côté supporter moom, wax dëgg Yàlla, ñoo leen si dominer. Li ñuy bari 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 yëpp, ñun ñoo leen dominer si stade bi, parce que ñoom seeni sifflet rek lañu yoroon. Su Sénégal yore defee occasion ñu sifflet, mais sabar ak sifflet bokkul, ndax ndënd der bi koy foor alalu jinne la. Kon bu am na looy bàkk, rab yi dañuy ñëw ànd ak yow dooleel la. Bi ñuy avant dañoo ñëw rek, bi ñu gisee ñu gis ñu jiin, ñu bàkk Kumba Làmba, bàkk Lëg Daaru, bàkk Njere, bàkk Mboose, képp kuy rab. Ñun bañ naa ko Sénégal fu muy foole Du ñu def dara te tànk tuusuma. Dama naan xale yi jàpp leen, nañ leen julli, te bu ñu dem stade nañ yor njàpp, ndax booy léemu dafa am looy àndal, da nga war a set, da nga war a laab. Moo tax booy bu ñu tegee rek day neex, da nga koy yëg. Ñu sàjja naari sifflé, ma ne gars yi dal leen. Après Xaadim na ma naari bu ñu sifflé rek ñu tëgg asiko. Ñoom heure bu ñu sifflé rek ñun daal ñoom lay xaar. Ñoom bu ñu sifflé rek ñu yëkkati ndënd, parce que sabar dafa am doole. Loxo koy tëgg ak galañ. Parce que sifflé da ngay jékki-jékki sifflé arrêté, parce que day jàpp si yi. Mais ñoom comprendre ñu. Ñuy jouer di jouer, bu Ale Casa joué 15 minutes, ñu ànd ak ñoom si li ñuy fecc. Ñun ñu jël suñ 15 minutes, après 12e gaynde jël. 12e gaynde bu jëlee seen 15 minutes, ñun dañuy jël suñuy sabar dem doole leen, parce que jour boobu loolu rek moo war a mën a am. Kenn waru mën a taxaw. Casa bu jëlee 15 minutes, dañuy ànd mouvement yi. Ñun bu ñu jëlee 12e gaynde, seen i tëggkat asikomaan yi ak seen i sabar yi ñëw si ñun. Ñoom bu ñu jëlee, man ma ne V5 xale yi dem leen ngeen roofu si 12e gaynde, parce que tey final la pour ñun. Tey ku ne sa 15 minutes warul mën a am, nañ boole rythme bi rek mu gaaw. Ah, bi penalty bi amee nag, bi affaire comment action yi amee commencé, xam nga rek yaa ma gën a xam, ñun lijjanti wuñu leen, dañuy bañ, dañ bañ ba tëdd si raay, parce que ay lébu lañ. Lu ñu néew néew, lu ñu ëpp ëpp ëpp, non, deretu lébu moom bu xasee ba yëngu kenn du ko téye, da nga koy rey wala leneen am. Mais wax dëgg Yàlla, lépp luy coow, ñun ba ñu ñëwee Maroc ba ñu ñibbisee, ñun Sénégalais yi indiwuñu fa coow.
Provoqué woo leen ko quoi.
Defuñu ko fa, parce que dañ doon jëli liñ moom te gëm nañ ko. Loolu moo ñu taxoon a jóg, moo tax defuñu benn coow, coowuñu. Mais joueurs yi mënuñoo nekk si suuf di fubal, ñu leen di def yenn yi, ñun tamit ñu nekk si kaw naari tiim yi. Ñun ñoo xoolal ñun fi ñu teg si ginnaaw kaay yi. Léegi naa stade bi wër ñu, xoolal ñu tiim lu ne mënoon nañu dal fi ñoom fi ñu taxaw, mën nañu sànni lu ne fooy jaar yee, parce que sécurité fooy jaar yee, parce que sa ticket fi mu nekk foofu rek ngay yem. Mais après dama jékki-jékki ne Sénégalais fu ñu nekk ñun ñëpp nañ leen ñëw booloo, parce que ñun Ale Casa 12e gaynde fi ñu nekkoon, yeneen Sénégal yi jógee étranger Europe bu ñu ñëwuloon ñun foofu suñuy place ñoom ñoo fa def. Ñoom bañ nañ ko, ñoom naari seen i ticket fi ñu war a toog, ñun seen i place. Xam nga stade boo jëlee ticket sa numéro boobu ngay toog, mais dañ ne leen doo leen fi toog, doo leen fi toog, parce que tamit mënuñu bokk jaxasoo, dem leen seen i côté, ñun ñu toog fii. Si laa ne kon yeneen Sénégalais yi nañ ñëw ñu booloo mu doon benn say, bu ko defee bu day am doole. Te après loolu moo looloo waral lébu gi 12e gaynde Ale Casa doo gis seen tenue di feeñ, parce que loolu lañ mënoon def pour ñu am doole. Bi penalty bi amee, ah bon, coow am, xam nga mënuñu ko dékku nag, mënuñu ko dékku, parce que tamit foog nga réagir. Bi ñu réagir coow am. Après ma jóg, bi may génn ma ne xaaral ma dem julli ji timis. Bi may julli timis booba Kora jiitu na ma dem tuuri ndox. Kora bi mu demee di tuuri ndox, si la jàkkaarloo ma, man ne ma xaaral ma dem jënd lu ma lekk. Mu ne ma yow foo jëm, yow da nga yow Momar da ngay tiit rek. Mu ne ko damaa tiit waay. Mu ne ma billaay man ñàkk suma ndey, Maroc mi dañ leen gagné, jarul ngay tiit, demal nga toog match bi. Kora man bañ ak Sénégal bu fool moom rek laay waxal. Kora moom rek laay waxal. Mu ne ma match bi aw ma si pression. Mu ne ma bu doon Nigéria sax, mais kon Maroc nii Égypte, Yàlla xam na ne ñoo leen dax fol. Man Kora lu ma wax rek loolu laay gëm. Affaire victoire nii su ne ma lii ak xam na football, football lay seetaan. Moo tax ñun des fois bu ñëwee fii Marseille di football wala Barça wala Real, yow moom du ma wax yow xam nga football, yow Marseille rek ngay seetaan. Moo tax des fois score football yu si bëri ay victoire, moom day maanaam moom dafa xam football. Soo waxee mu ne la aw ma pression si Maroc.
Mais Momar, seen digganteeg policiers yi, gis nañ yëkkati siège dóor, gis nañ policier dóor supporter sénégalais. Lan moo provoqué diggante boobu ba ngeen di xeex ak ñoom?
Waaw, parce que instant boobu góol bi, sunu góol bi, foog ñu protéger ko tamit. Xaw ma nan Diouf moo nekk foofu moom rek. Stade yi ñoom ñëpp nekk foofu tamit wóorul. Léegi naar yi nekk si kaw di ñu sànni ay ndox, di ñu sànni ay biteel. Léegi ñëw pour ñu calmer coow li, parce que wax dëgg Yàlla policiers yi fa benn instant Ñoom ñu ngi ñu doon encadré, mais du ñëpp a yem, du ñëpp a yem. Ñu ngi ñu doon encadré, même sécurité bi waroon stade bi avant match bi di pare jeex, ñoom après si ñun lañ ñëw. Lu mat ay 300 policiers suñu tribune lañ taxaw encadré ñu, bokkul ak ñi nekk suuf. Ñun ñi ñu mujjee encadré si kaw mooy ñi yoroon sécurité bi wër stade bi, mooy ñu sol tenue yi, bokkul ak ñu sol jacket yi. Parce que ñun suñu lieutenant yi nga xam ne fédération ñoom la ñu àndoon, ñoom ñu ngi woon si suuf. Mais après ñoom dañ mer, seen xol a jeex, xamuñu lu ñuy def, xamatuñu lu ñuy def. Bi penalty bi raté rek, Yàlla atte na, mënatuñ cee seen bopp. Parce que ñun biiw Sénégal bi muy dugg sax, Yàlla xam na ne am na ñu xamul ne bii am na wala amul. Yuuxu bi kenn déggu ko, kenn xamul ne bii am na. Man damay ñëw net rek, damay ñëw net rek gis bii bi. Après si la ma amee na waa Kora, yow Moumori Kora lañ lay defee bañ koy yóbbu. Mais même bi muy dem kenn dóoru ko moom, dañ ko téye rek parce que moom dafa wàcca ne gars yi jeex na daal. Kora moom la loo jeex na ak Tidiane ne jeex na, ne gars yi pour ñu yéegaat. Après si leen yóbbu Kora.
Mais bi bii bi duggee ci la xeex bi tàmbali donc.
Avant bii bi ñu tiiree penalty bi la. Coow li foofu la, foofu la. Brahim Diaz moo ñëw, xam nga, nappa arbitre bi daal. Bu jéggi ji yuuxu ko naa dafa war a dem VAR nangam sangam. Après affaire bi am même buuru Maroc bi, ki muy doomam bi, bi muy dugg si suñu côté la jaar ak délégation, ñu tàcc ko, mu tàllal ñu loxo nii. Mais ñun biñ demee Coupe d'Afrique, ñun ak Maroc, bi ñu yegsee, Maroc yi ñoom xam na ni Sénégal lañuy dajal. Maroc Sénégal, Maroc Sénégal, waxuñu beneen équipe, waxuñu Algérie, waxuñu Cameroun, Maroc Sénégal final, Maroc Sénégal final.
Mais Mouri, fii rek dafa am solo parce que xam nga yow mi nga xam ne ñu naan témoin oculaire nga ci xeex ci coow li, dafay baax pour nit ñi xamul nga leeral leen. Li ma bëgg a xam mooy gis nañu buuxante bi, maanaam policiers yi ñoo leen, maanaam supporters yi ñoo leen provoqué, yéen ngeen riposté. Am na ku ñu dóor ci seen supporter. Dóor boobu lan moo ko indi ba mu dóor? Lan moo ko indi?
Waaw, parce que ñoom instant boobu 12e gaynde bi ñu wàccee, parce que ñun tamit mënuñu seetaan 12e gaynde wàcce tamit. Ñoom ñoo ñu mag nag, parce que ñoom ñooy njiit ci équipe nationale. Ñoom bi ñu wàccee, ñun tamit mënuñu leen seetaan. Foog ñu bokk mbir bi, parce que mënuñu bokk ak ñoom hôtel di lekkandoo di añandoo. Même hôtel boo fa ñëwoon tey ji, 12e gaynde bu heure añ jotee dañuy oote añ, ñun ñu dem. Ñun buñ paree añ, ñun ñu oo leen ñu ñëw. Ale Casa tamit noonu. Waaye léegi yow nga dem ba stade, 12e gaynde lu même ñun 45 lañ, ñoom luñ ñu ëpp ëpp, suñu wàccee dañu war a wàcc. Mais ñoom dafa am luñ doon bañ. Luñ doon bañ mooy naar yi imposé ñu. Te nag nit dafa am fooy toll foo xam ne kenn du la imposé. Ñoom ñu jàg bañanteeg ñoom, ñu bañ a néewal suñuy joueur tamit. Loolu moo indi affaire bi, ñu bañ a néewal suñuy joueur, jàppale suñuy joueur. Parce que stade yi ñoom tey ji suñ demee ba ramasseur di këf ay serviette, kon respecté wuñ ñu. Te pourtant football la, Maroc la.
Pourquoi ñu leen tuumaal naan yéen a dóor policiers yi? Parce que si chef d'inculpation yi loolu bokk na ci ay banditisme, ay outrage à magistrat, c'est-à-dire que ngeen baal ñu ma naan magistrat, maanaam dóor nga xam ne way takk der la aussi, tuumaal nañ leen ko aussi. Loolu lan nga ciy leeral?
Waaw, léegi takk der yi ñoom, ñun ñoo leen fekk ji. Ñan lañu war a gën a sot, gën a jàppale? Ñun ñu fa dëkkul ñëw fa passe ay millions pour football. Ñoom kon bu ñu ñëwee, ñun dañu war a mën a couvrir. Ëllëg Maroc bu ñëwee fii tey, ñun tamit suñuy homme de tenue couvrir Maroc.
Ñu gisee ñu dóor sa compatriote sénégalais bi, gisee policier bi dem dóor ko loolu.
Man après loolu moom dóor boobu, après seen vidéo yi laa gis.
Dafa jaxasoo quoi.
Dafa jaxasoo, mbir mi jaxasoo. Après gars yi ñëw di calmer, di calmer ba nu yéegaat. Ma jàpp ne ñoom dafa am ñuñ bëggoon jàpp, te Yàlla xam ne ñiñ ci yóbbu, ñiñ ci cee barki Seydina Muhammad, bu nu ñibbisee, boo romboon ne kee leen téye woon, non, da nga naan déedéet, duñ si gis sa xool nit. Barki salaatul fatiha, duñ si gis sa xool nit. Ba bàyyi saal benn boy bi fecc kooku, non, mention spéciale. Mooy boy bi ne coupe bi daanu moo gën drapeau bi daanu. Boy bi ñu doon yóbbu, loolu la wax. Mooy boy bi tente mu ne coupe bi daanu moo gën drapeau bi daanu.
Te drapeau bi du daanu. Coupe bi daanu moo ko gënal drapeau bi di wadd suuf.
Ba ñu tëj instant bi si kaso.
Saliou Diop loolu la doon wax bi muy dem. Après laa laaj gars yi, ma ne Zal lu mu la wax? Ñu ne moom coupe bi daanu moo ko gënal drapeau national bi bañ a daanu. Te dëgg la. Luy coupe ak bakken bi bu gën ban moo gën a fort? Drapeau dañ ko war a respecté, mu ñu yóbbu fu ne.
Kon li muy métti yëpp, drapeau Sénégal moo waraloon direct Sénégal gaynde bu ñu doon bañ ko ñu toroxal. Li ñu naan on nous tue mais on ne déshonore pas, loolu moo waraloon dëgg-dëgg xeex. Ñu dinañ ñu gaañ, dinañ def, mais kenn duñu toroxal.
Non, Sénégal kenn du ko toroxal, te doomu Sénégal du dem fenn ba torox. Doomu Sénégal du dem ba fenn torox. Xoolal vidéo.
Waaw, le temps nga génne vidéo, parce que dañu gis ay yenn sénégalais. Waaw.
Dama dem Fès.
Waaw.
Dem naa Fès. Billaay walaay, Cheikh Ahmed Tidiane. Non, ma xam ni Sénégal li ñu yor xamuñu ko. Sëñ Abdou Sow war na ko bëri de, mu ne bu ñu xamul li ñu yor moo tax Maroc non.
Sa rakk ji Mamadou Kara, Mamadou Kora, condition yu mu nekkee foofu, sa papa sànq wax na ko, nee na macha Allah, ku nekk sa chambre am sa télé, liberté lañu fa manqué, mais ay torture ak yooyu amul. Nan ngay gisee jamono bi famille bi nan lay dundee sa doom, seen doom ñu téye ko ci kaso bi, daanaka léegi mu mat ëpp na 20 jours je pense.
Kora moom dama naan ëppul 20 jours, ëpp na 20 jours depuis 21 décembre ba tey, ba le 20, ba 21 janvier, ah février. Waaw, bon, man de gaw ma ni fi mu nekk dara sonal ko. Dégg nga lee sama baaba wax, Kora gaw ma dara sonal ko, barki Cheikh Béthio, barki Serigne Béthio mii mi ma gëm. Non, non, ak liggéeyu ndeyam ak barke baayam. Ah, xanaa fi mu nekk rek moom rek a fay nekk wéetaay bi, mais gëmu ni wéet na. Xolam dina ko wéetali, xol bu rafet ak xolu baayam ak xolu ndeyam dinañ wéetali Kora. Démb rek woote na, démb woote na, mi ngi si jàmm. Démb woote ak waa fédération ña fa nekk, dañuy woote vendredi ak lundi. Waaye wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan sunu borom ak noddu gii Kora ya mu ak ña fa nekk ñëpp ñu ñibbisi, parce que ñu gis leen, non, amul lu ko gën a neex. Ñu gisaat leen, non, am man bu maanaam bu ñëpp ñëwoon indil ma coupe bi nii teg ko fii, ah non, ma gis Kora moom ko gënal ak Tidiane ak Baye Sall, parce que coupe bi liggéey naa ko bañ jël ko. Liggéey bi mooy dem naa joxe sama doole, tëgg ba mu neex bañ jël ko. Kon man jël naa coupe bi, jël naa deuxième coupe bi, mais ma gis Kora moom gënal gis coupe bi nii, franchement parler. Ak Sénégal gi yëpp, Sénégal ñëpp gis 18 supporters, gis leen, wax dëgg Yàlla moo gën gis coupe bi.
Li nga wax daw na yaram.
Barki Maam Cheikh Fall.
Maanaam gis di sa 18 xarit yi, mbokk yi, frères yi.
Ñoo ma gënal fuuf instant bi gis coupe bi, parce que jël naa coupe bi, dem nañ tëggi nañ jël ko, bañ ñu koy jox ñi ngi taxaw. Li waroon ak ñun ak ñoom, ñun def nañ ko, jël nañ ASC Lébu gi troisième fois, ñu ànd ak ñoom di leen tëggal, ñu siy am ndam, te day gën a baax. Jomaay maa ko wax, Jomaay ak suma barke baay, ba ñuy joxe remise de drapeau jour yi, maa jël xiin tëgg si biir salle bi, palais bi, ne ko Jomaay, niñ la joxee drapeau bi, ni nga joxee drapeau bi, noonu lañ lay joxe coupe bi si sama barke baay. Lu amul seede baaxul. Maay woon si salle bi toog di tëgg, man rek maa doon tëgg si biir salle bi. Ñu bëri mu jaaxle, ñu ne wax saa yow lii moom. Man bi ma ñëwee, gendarme yi bi ñuy dugg palais bi ñuy jël sama kaara, ñu ne ma xiin bi saa, est-ce que di nga tëgg foofu? Ah, baax na, bàyyil ba dugg foofu, boo duggee foofu tëgg fa dinañ jaaxal. Mais dinaa tëgg. Li ma jëlee daangu ba indi ma fii, gisuma lu may tere tëggal Jomaay, te dinaa ko tëggal bàkkam. Si laa tëggee bàkku séeréer boobu, cece rëcce cece rëcce kit ki cekit ki cekit ce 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 ki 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 cekit, mu taxaw déglu ma, ma tëgg ñetti yoon, ne ko ni la joxee drapeau bi, Ni ñu joxee drapeau bi ñuy dem Maroc, Tanger ak Rabat, incha Allah, noonu lañ lay joxe coupe bi Diomaye.
Mais ndax kontaan nga?
Jékki-jékki ne waa, mais xale bi après mu koy dee Ablaye Fall nanga, mais xale bi di tëgg mën naa tëgg de. Te Diomaye benn at la ma magee, xaw ma maa ko magee benn at. Président maa ngi sama 45 ans, waaw.
Macha Allah, xam naa nga gisee jëm.
Après léegi nag booy yëpp koñ bi Diomaye lañ ma woowee. Naa xale bu ndaw bi, mais sant Yàlla.
Sant Yàlla, macha Allah. Mais procureur bi démb mu bëgg 2 ans, donte 2 ans yi dañu leen ko séddale, mais ñun nañu jàpp 2 ans, parce que même bu dee dañ ci séddale, ki gën a ndaw la, ki gën a bëri la, ñoo bokk yam, ndax ñëpp suñuy doom lañ, suñuy frère lañ. Nan nga gisee réquisitoire procureur bi?
Procureur bi gën a wóor mooy Maulana. Procureur bi gën a wóor mooy Maulana rabbi samawaati wala ardi, muy Yàlla sunu borom. Bàyyi nañ lépp ci loxo Yàlla. Nit lu mu pare pare pare, Yàlla ak gën a pare. Yow boo ne un ba deux, kan la neex? Seede Yàlla. Soo ne un ba deux, Yàlla la neex. Soo ma owee téléphone ba mën a ñëw fii, Yàlla la neex. Sunu borom Yàlla nañu wàllu yërmandeem, yërmande sunu borom Yàlla na wàllu 18 personnes yëpp yi nekk Maroc. Man pour man bokk Kora xolam un an du ko fa téye si kàttanu sunu borom. Billaay wallaay tallaay, li sam baaba wax nii ak ay ñun ay magam ak ay mbokkam, billaay wallaay tallaay, gëm naa ne sunu borom Yàlla na suturaal suñu rakka yi fa nekk yëpp, muy Tidiane Niass, Saliou Diop ak Mamadou Diagne ak 12e gaynde. Parce que 18 personnes yi dafa am ñoo xam ni Europe lañ nekk, Europe lañ bokk. Wala noonu la demee, étranger lañ ñoo xam ni si coow li ñoom Europe lañ bokk, ñëw doon supporter, ñu bokk si.
La ngay wax état bu Sénégal, parce que ndax wax ji bari na, ñu ngi naan état bi da leen seetaan, état bi da leen seetaan. Est-ce que yéen loolu, yéen la famille, yéen ndax loolu ngeen sant?
État daal ñu ngi leen di ñaan Yàlla ngir jëmi Seydina Mouhamed, lépp lu ñu doon def nañ ko gën a yokk. Bëgg nañ gis sunu rakka yi, bëgg nañ gis sunu rakka yi de, billaay walaay, bëgg nañ leen gis. Yabal nañ ñu, demal nañ leen, liggéeyal nañ leen, indil nañ leen. Léegi nag ñoom nañ dem indil ñu. May wax Sadio Mané, Sadio Mané, maa ngi lay wax te sunu borom may na la, yow koo ñaan mu may la, loolu cër la. Koulibaly, Pape Thiaw, El Hadj Diouf, Tony Silva, yéen ñëpp ñi xam ne yéen ay joueurs yi, dirigeants yi, entraîneurs yi, ba si Aliou Cissé sax bàyyiwuma ko, c'est normal, si la bokk, sénégalais la. Nañ dem ñoom joueurs yi, bu jaree ñu jóge seeni club, jël seen avion, def délégation dem Maroc, ñoom ñu dem ñaan buur bi ñu bàyyi booy yi. Mën nañ ko, franchement parler, liggéey nañ si terrain bi jël, ñun liggéey nañ tribune bi tëgg, Sénégal jël ndam, ñu jël ndam li, ñun ñëpp jël ndam li.
Yéen mënu leen ko feetu parce que seen frère yi.
Non, mu lan lañ koy feetu? Mënuñu ko feetu, mënuñu ko feetu. Man daal maa ngi woo joueurs yi ak état du Sénégal ngir Yàlla, même bu dul loolu. Beneen bi mooy bu dee famille bu ne état na la jël en charge, yóbbu la, jëlal la hôtel, ñuy mën a dem di gis suñuy rakk, ñuy def visite di leen gis. Bu ko defee ñun bu ñu demee foofu, bu ñu gisee suñuy famille, ñu mën a oote fii ne la ñu ngi si jàmm. Mais kenn nekku fa lu dul Pape Mass ak Alpha ak Issa Laye ak Jaraaf Ibrahima Ndoye bu nekk Kër Mbay Fall, taxawu xale yi. Jaraaf Ibrahima Ndoye depuis boobu ba tey ma nga fa di taxaw xale yi. May remercier avocat yëpp, def nañ seen liggéey si li ñu gëm ak li ñu xam ñun. Ah, taxaw nañ leen, lii la suñu borom dogal. Mais daal joueurs yi jóg leen, joueurs yi jóg leen ngeen dem. Joueurs yi duñ dem fenn ñu dànkaafu leen, loolu mënul nekk. Ay international Sadio Mané yow tamit
Gis nga Pape Matar Sarr def na benn texte ci.
Oh, kooku Pape Matar Sarr moom laa dem ay sama rakk ji Pape Matar Sarr, équipe am ñun ñoo leen di tëggal chaque match nawetaan Thiès Walidaan. Mbay benn magam moo xamanteeg ñun fii, ñoo nekkoon ak moom sax Maroc, amul lum ñu mayul si xaalis diraam. Bu ñu dajee stade lu bari la ñuy may ak famille. Maa ngi koy remercier, naka jottali gars yi message bi na daw Pape Matar.
Di ñaawlu ni dañ leen war a bàyyi def cri de cœur.
Waaw, parce que c'est normal mu ñaawlu ko. Ñoom lañ ko njëkk a def, ñoom lañ ko njëkk a def. Ñoom ñu jaayante am lu ñu bañ, ñu def ñu ko, ñun tamit ñu am lu ñuy bañ jaayante ko.
Moom def na malaise foofu seen kanam daanaka.
Waaw, dégg booba ñun ñu ngi taxaw nii.
Pape Matar Sarr bi muy def malaise seen kanam.
Man bon, jour bi ñu eew nag duñ ko yóbbu, xaw ma si kan la, xaw ma si kan la, xaw ma Krépin la, xaw ma Pape Matar Sarr. Mais fi ñu doon échauffé woo, gars yi dañ 11 personnes yi démarré, dañ demee na le côté bële, ñoom ñu nekk si suñu kanam, si ginnaaw kaay fi ñu taxawoon. Ñu jékki-jékki rek rek def benn bloc léegi di puus. Ñu ne waa nu mu demee ni, mais xamuñu kan la. Ñu gis ñuy puus benn, ñu eew benn affaire si la Sadio ñëw daw daw ñëw gis. Après gars yi dugg mécourante jiri waa ji. Xam nga mënoon nañu oo oto bi wala sapeur yi, mais xëñ na bañ ñun ñu koy suñ ñu koy santi ba am lu ñu mën a yàq si final ba dootuñu mën a tëgg wala ñu tiit. Mais kenn xamul Krépin la, kenn xamul Pape Matar Sarr la, kenn mënu la wax kan la.
Parce que du Krépin, parce que Krépin moom avant ñuy football génne nañ ko ci 11 de départ yi. Échauffement wu Pape Matar Sarr la moom.
Kon quoi, ba léegi mënu ma la wax kan la parce que gisuma ko, gisuma, mënu ma wax kan la.
Mais kontaan nañ moom moo ñu ngi, en tout cas ñu ngi bokk ak yéen mbir mi fi mu toll nii, di ñaan Yàlla incha Allah suñu borom génne leen léegi bu ñu taxaw.
En tout cas daal kontaan naa man tamit. Mooy leen sama papa wax rek, lu ñu bëggoon jàllale tey ji, lu Sadio Mané war a mën a dégg wala Pape Matar Sarr wala Mendy wala Pape Thiaw wala El Hadj Diouf wala Tony Silva, Lamine Diatta. Di gërëm autorité Tëngéej ci nag, wax dëgg Yàlla. Sànq bi ngeen di ñëw fii, maire ville sunu patron, man maire ville laa nekk ak Kora sama rak. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal Yàlla maire Omar Cissé, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak staffam bi yëpp. Di gërëm ñëpp, di sant Babacar Ndiaye, di ko gërëm parce que tamit Babacar Ndiaye président TFC, ñu nag moom a nekkoon Tanger te daan ñëw foofu di ñu fekk foofu, di ñu jàppale si ay moyens suñuy dépense. Di gërëm Mamadou Niang Mbaye, président ASEL, sama rakka, sama xarit, Yàlla xam na lépp. Maa ngi koy gërëm di ko sant ndax tey su ma sañoon dem tëggale ASEL tey, ndax tëggal naa ASEL ba mu yéeg, waaye xëñ na nag xol bi mënu ko nag, xol bi àndul dem di tëggal ASEL. Mën naa dem nag seetaani yi, ñaanal Yàlla ASEL, Yàlla may ka ndam si kaw Sonacos, Yàlla ko Yàlla defal jàmm ba Yàlla may ko championnat, parce que nag TFC Tëngéej la, ASEL Tëngéej la. Waaye nag waaw, di gërëm waa dàngu yëpp, di gërëm dàngu gi yëpp, di leen masaw, di masaw Sénégal gi yëpp, ñëpp jàpp nañ si ba bërkaat démb biñ génnee ñu joxe verdict bi rek, ñoom ñëpp génn di taal. Ma ne bu leen taal te dal leen, dal leen. Damaa taxaw fi ñuy taalee, sama xol am mu yëg. Démb lañuy soog a reer, démb ñun démb lañuy soog a reer. Liñ toggoon barki démb si frigo bi lañ ko dugaloon, kenn mënu lekk. Après bi ma duggee xool sam pap muy lekk, laa ne naa xool si sam pap, si laa commencé lekk. Ma ñaag bu ma génnee nii damay firi, damay firi, damay kaf, damay ree pour mën a dalal nit ñi. Waaye am na lu ne si xol. Waaw, damay moytu wéetaay pour nit ñi bañ a wéet. Eh gars yi, dal leen, barki maam Serap Fall. Xam nga aalu aalu man bu ma xasee ba génn moom, non, xanaa bu may tëdd moom laaye sama soxna mi ngi nii toog, day jékki-jékki ne ma: "Eh, Yàlla moo lay teg natu, moo koy teggi, tëddal nga nelaw." Biñ xëddee ba pare ba julli fajar, ay 8 heures laa nelaw, te chaque jour noonu laa koy jàppoo. Dama naan bu ma amoon garabu nelaw moom dina baax trop, mais bàyyi naa lépp si loxo Yàlla daal. Maa ngi lay gërëm rak, Di la sant, di la ñaanal seen télé bi nu mu tudd, Jàllale TV. Ah, Ouzin, yow di nga gën a jàll incha Allah. Yaa ki nga àndal di ngeen gën a jàll. Xam lu tax? Da ngeen ñëw kër Demba Koddu ba jëwul Tëngéej, fu ñu daan nasee lu ne fii lañ daan ñëw. Ku bëgg a falu ku ne ak bëgg a yor dëkk bi, fii ngay ñëw kër Demba Koddu Paaru Deen. Te incha Allah di nga jàll, di nga jàll. Jàll nga wax, jàllale, di nga jàllale, di nga jàll bay jàllale waat ak képp koo àndal ak koo ànd ak yow. Maa ngi koy sàkku sama barke baay, sama barke maam Demba Koddu Paarub Deen, mooy sunu maam ak amu yaakaar Jaañ. Te incha Allah yow foog ñuy ànd di liggéey. Te incha Allah maa ngi sa ginnaaw. Heure boo soxlaa ñëwal. Ñun Tëngéej lañu am, Tëngéej lañuy sago, Tëngéej lañuy tiitaroo. Di ñaanal sama jarbaat yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñi kii xaritu Kora la, sama jabar ay Sophie Diak, Aram Ndiaye, ñoom Sooda, ñoom Ndey Sukkay, ba affaire bi méttee ba tey, ak ñoom Mariama, sama jabar yëpp, ay mami maafe, ñoom ñëpp. Parce que sama mag bi nekk Grèce, Ndioba, moom bu ootee danaan dal leen xaritu Kora. Koraay léppam su yónnee Koraay jëli bagage yi, Koraay jëli lépp lépp. Bañ nekk bi mu nekkee Grèce daf ñu fekk Maroc. Bi mu jógee Maroc avant final bi fii la ñëw, après ñibbiwaat. Démb rek woote na ma ne ma foog nga dem Maroc, foog nga dem Maroc. Ma ne ko non, bàyyil njàppali dem suñu taaw, dañu am taaw, na taaw bi dem. Man dem naa, na taaw bi dem. Mun a assisté parce que moo ma gën a xam, moo ma gën a jàng tamit. Xam nga jàng bi da si am solo. Bon, man, waaw, man moom li nekk si man rek laay wax. Man rëyuma te murit rek laa wàcc sama bopp. Waaw, santaa Sëñ Tuubaa bu wér nag. Waaw, sant ko bu wér. Waaw, Yàlla na jàmm yàgg daal si barke Sëñ Béthio.
Moom di mag ci Mamadou Kora bi nga xam jamono bii dañ ko téye foofu nga xamante ni mooy Maroc ak yeneen 17 Sénégalais yi nekk foofu. Tey ñu ñëwoon fii kër waajuram bu góor, ci këram moom tamit, fas yéene seq moom waxtaan. Du ñàkk nag, incha Allah, bu Yàlla defee jàmm dinañ fi dellusiwaat incha Allah, du yàgg dara ndax dinañ fi Waaw, jël Kora si boppam.
ak salaam. Am naa si yaakaar. Waaw, voilà, mu bëgg moo sañoon moom buñ ko bàyyee rek nañ ko mu jaanoon sax tukki dem Europe toog foofu. Waaw, mu dem toog foofu.
Ñëw noppalu ba pare.
Waaw, non, nan dem noppalu ko foofu. Moom na génn, moom bëgg moom daal na génn rek ba ne ma allo Mori wala allo papa, après mu dem noppalu ko ak 18 personnes yi. Waaw.
Nattu la rek, lii ñëw mën na mooy dàq de.
Waaw.
Yàlla bu la naree jox yenn xéewal yi, day am fu mu lay jaarale. Mën nañ fa génn na ñoom suñu borom def loo xamante ni doo sax xam bi.
Ki sànni der gi géej nag, ndax mission Yàlla, ndax bëgg Yàlla. Ki sànni der gi nag, maam Alaaji Malick bu Kunta Njaasaan, Limaamu Laay randul ma dëkk, suñu borom defal ko lool. Waaye saa yi ñooñu liñ dox, Kora doxu ko.